Allahuma yow sun boroom, noo ngi lay ñaan. Sëlli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sanga bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam di Muhammad, salaatan julli goo xamee ne tajxalu danga defee faw bihaa ci saw bug julli googu jami xama xamiltuhoo mboolem loo xamee ne jëf naa ko aw ahmaluhoo wala ma xawees koo jëf, lépp ci saw bu julli googu ci nga koy defee xurbatan mu doon ak jaamu fa yow, max boolatan doon jaam gu ñu nangu, waaye mardiyatan doon jaamu gu ñu gërëm, maskuuratan doon jaam gu ñu sant fa yow, maskuuratan doon lu ñu sant fa yow. Amin, yàlla nga nangu ñaan. Yaa rabbal aalamiin, yow yàlla muy borom bindéef yi, wasallim yàlla nga salmal ali ci yonent bi wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yépp, salaaman sëlmal goo xamee ni tansimu ni danga musalee bi ca sëlmal googee min samaatati kulli adwin ci ndokku bépp noon, waxaasidin ak aji kañaan, ci ndokku bépp noon, waxaasidin ak aji kañaan, fii duniyaa ci nga may musale fii cëru na wala xarit ak àllaaxira. Amiin, yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow yàlla ñu borom bi defi. Mu ne yow sunu borom, yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mu ne julli goo xamee ne ci sababu julli googee mbooleem lu ma mos a jëf rek ci nga koy nangee wala ma xawes koo jëf. Mu ne amiltoo mooy lu paase, aw ahmaluhu mboolem lu mos a jëf rek ngir jëm yàlla rek, maanaam ne ci sababu julli googu yàlla daal na ko nangu lépp loo xam ne mos na koo jëf wala mu lu mu yàgg-yàgg dana ko jëf, lépp na ko yàlla def rek mu doon jaamu guñ nangu, waaye du yem ci rek nangu ko, waaye doon jaamu goo xam ne gu ñu gërëm la, waaye doon jaamu guñ sant. Yàlla nga nangu ñaan yàlla muy borom bindéef yi. Yàlla nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabaam yu sëlmal ci ñoom, sëlmal goo xam ne danga ma musale ci saw bug sëlmal googee ci sama noon di ma ndokk. Waxoon naa leen noon bu lay ndokk mooy am na ci nit ñoo xam ne su fekkee da ngay dund ci aw naqar rek dañuy békk, loolu mooy ndokku noon. Am na ñoo xam ne boo nekkee ci ay tolof tolof, wallahi ñi ngi békk, seen xol yaa ngi békk. Moo tax yonent bi doon wax ne yow suñu borom, maa ngi muslu ci yow de ci xarit boo xamee ne ñaari bëtam fu mu toll rek ñi ngi may pexal, fekk na xol ba mu may fuglu. Su gisee ci man lu rafet musul ko, du ko tasaare, du ko siwal, waaye lu ñaaw daal bu ko gisee ci man rek da koy siwal ci sansa. Am na ñoo xamee ne lu rafet buñ ko gisee ci yow duñ ko jàllale, duñ ko partagé mukk, waaye nag bu gisee lu ñaaw rek yàkkam nañ koo partagé. Loolu yëpp lañ ci namm mooy dina ndokk commencé yàq sa der, ne gis ngeen kii ni mel. Kon nag ci sababu sëlmal googee temps si mu ni ci nga may musalee bii ci sababu sëlmal googee min samaatati kulli adwin ci ndokk bépp noon, mooy nit koo xamee ne bu la naqar jotee ma nga bég au lieu que mu bokk ak yow naqar wi, kooku mooy ki bon, yàlla nañ ci yàlla musal. Waxaasin ak aji kañaan mooy koo xam ne nu la yàlla def kooku neexut ko, kooku li wutoog yàlla lañ ko tuddee. Nag mu musal nag ci saw bu julli goog ci ñaar ñi ñëpp, noon bu nga xam ne daf may ndokk bu ma nekkee ci naqar mu nekk ci mbégte. Waxaasin ak aji kañaan ji nag mu musal ci saw bu sëlmal goog ñaar ñi ñëpp fii duniyaa, musal gi nag na doon fii ci àdduna wala xarit ak àllaaxira. Amiin, yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiin, yàlla yu borom bi defi kenn baaxut ci, yàlla yàlla musal ci ku koñaan ak ku lay ndokk. Te nag ku lay ndokk samaatati ku adin, man ngaa gis nit defe ne dalaa bëgg te fekk bëggul la de, wallaay nasim. Moo tax xarit lu jafe la, maanaam li bëri mooy àndu ndoor, waaye xarit lu jafe-jafe la. Buntu boobu di buntu tabaarakallaahu, ñaari tur la fii ni muy buntu saa bii nga xam ne mooy al musalah, kooku ñaari tur rek man nga ne la fi indi, muy saani isnayni yonent bi nga xam ne mooy aji ñaareel ñaar ña, ak muhammadini simal mooy ki nga xam ne mooy aji xettalee ji ku wéedu ci moom sallallahu alayhi wasallam. Kon bunt bi moom it bunt bu néew la tabaarakallaahu, ni nga xam ne bunt bu ñu romboon ne juróom benn tur la, bii nag moom ñaar la fi far indi. Mu ne xarful jiimi, lii mooy xarful jiim, ñi ngay dugg ca jiim ga. Mu ne bismillaahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi araxmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna, arahiimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaaxira. Inna laaha, naka yàlla sa dëgg-dëgg, wa malaikatuhu ak i malaakaam ya, yu soloona danuñu sax dàkk di julli ala nabi ca kañu soloo ko.
Yaa ayyuhal lazina, yéen gaa ñi nga xamee ne amunoo gëm ngeen alquran, dégg nga, ak ci yonent biñ ko wàccee, maanaam gëm ngeen ne alquran dal ci Yàlla la bàyyi ko mu wàcc ko ci yonent bi. Yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen alquran, solo na ngeen di julli alay ci yonent bi, wa sallimoo te ngeen sëlmal tasliman ak sëlmal ci yonent bi. La bayka yow Yàlla, man borom Tuubaa wuy naa la ci gannaaw ak woote. Rabbi yow sama borom mi nga xamee ne wa sax dayka texeeg aduna ak alaxira wal xayru ak yiw yi kulluhoo yépp bi yeddayka nekk nañ ci sa kàttan. Abdu ko moo doon sab jaam dong adaxifu buy aji ñàkk solo xeebu lool. Muhammadun sama tur mooy Muhammad Ibnu Muhammad di doom ci Muhammad. Bayni yeddayka may toroxlu ci sa kanam ci waxtu ne musa leen di aji julli ala miftaayi xayrayka ci yonent bi nga xam ne mooy sa caabig yiw àdduna ak alaxira. Kooku Muhammadin turam mooy Muhammad sala Yàlla na nga julli alaa yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonent bi wasallama te nga sëlmal ci moom. Wasilati yonent bi mooy sama wasila ilayka jëm ci yow biyaasal kitaab ci biir téere. Mu ne kon ñu ngi dugg nag ci xarful jiim, muy xarafi abajadi abaja, muy jiim googu. Léegi nag moom lay jël tur yi nga xamee ne tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi tàmbali jiim moom lay indi ci bunt bi. Mu ne maa ngi tàmbali ci tur suñu boroom Yàlla muy xéewlaa koon bépp mi def ci àdduna te yaay jërëm ku soob ci àlaxira. Ah, man Yàlla daal ak sama malaaka ñoo ngi sax dàkku ñun moom di julli ci yonent bi. Kon nag ku ñëw fekk ñi ci waar wi. Kon nag su ko defee yéen ñi gëm julleen ci yonent bi di sëlmal ca moom. Sëñ Tuubaa ne ko yow Yàlla, kon nag ba nga wootee lool ci yaa Yàlla si na am na man it wuy naa la, ndax yow ko texe ëdduna ko àlaxira ak yiw yépp mi ngi ci sa kàttan. Te nit ki kat loolu rek la bëgg, texe ëdduna ko àlaxira ak suñu borom jox ko yiw ëdduna ko àlaxira. Mu ne ko man nag sa jaam laa, waaye doon daam bu xeebu te ñàkk solo lompoñ lool, dégg nga, awma benn kàttan, awma kàttan ci jaamu la, te am naa ak néew doole, dara nekkul ci man, du yiw du dara. Sama tur nag mooy Muhammad, may doom ci Muhammad, waaye maa ngi torlu ci sa kanam di julli ci yonent bi nga xam ne mboolem yiw yi nga dëxëñ, dégg nga, denc ko yépp aduna ak alaxira, kooku caabi ji koy mën a tijji faaw nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne ko su ko defee nag muy julli ci yonent bi nga xam ne mooy sa caabi gi yiwu aduna ak alaxira. Kooku turam mooy Muhammad. Yow Yàlla muy aji kawe ji, Yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, ka nga xam ne mooy suma wasila bi dox sama diggante ak yow, mais nag ci yow laa jëm si. Kon nag Yàlla nga julli yow Yàlla muy aji kawe ci yonent bi te sëlmal ci moom. Muhammad moomee ngay julli ci moom ma tama dagaan ko ci yow, mooy suma wasila jëm ci yow, mooy sama kerkeraan biyaasal kitaab ci biir téere. Mu ne kon nag fa yuqoolu wax naa commencé nag dem ci harful jiim ji di julli ci yonent bi. Moo tax fa yuqoolu wax naa allahuma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Kooku turam aljabaar mooy jabaar. Sunu borom tudde woon na ko ko ca téere bu mu joxoon yonent Yàlla Daawuda, ñu koy wax sa buur. Ngir lu tax mu tuddee ko ko mooy yonent bu ñëw ngir not ay noonam, waaye Yàlla dàq ci moom ak rëy. Kon ak jabaar mooy aji xam kàttan ji, mooy koo xamee ne kàttanam ci la notee mboolem ay noonam yi ko doon gund xatal ci goxi Màkk yépp. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, wa ala alihi Yàlla nga julli ci waa këram, wa sama bi ak saabaam yépp. Wajaal ni Yàlla nag ma defee bi jaayi ci darjaam minal aqyaare ma bokk ca tànneef ya. Mun yow sunu borom noo ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bii nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad. Kooku bokk na ci turam ya moo di aljabaar. Tuddee nañ ko aljabaar tabaarakallaahu. Ñëwoon na ci téere boobu bi sa boor, Yàlla bokk na ci tur ya nga xamee ne nekkoon na ci sa boor, muy téere bu sunu borom wàcce yoon ci yonent Yàlla Daawuda. Tabaarakallaahu ñu ne yonent bi mooy yonentu boo xamee ne moom la ñuy wax Abdul Jabaar, bokk na ci turam ya. Lu tax ñu tuddee ko ko li qahri ahdaahu wa nafa anhu jabriyatu at takabur, moo tax ñu tuddee ko aljabaaru. Mooy koo xamee ne mooy kii not ay noonam, ay noonam yépp daal dana leen not, waaye sunu borom itam dindi na ci moom bépp jukko ju ñuy tuddee xeeti rëy rek. Moo tax ñu tuddee ko ci téere bopp li nga xamee ne moo di jabaar. Jàng ko ci alquran, sunu borom ne wa ma anta alayhim bi jabeerin fasakir bil qur'aani man yaqaafu aydi. Te loolu bi ko sunu borom di wax boobu yonent bi lay waxat.
Ndax dana ko nahnu a'lamu bima yaquluuna. Aa walaay sa dëgg-dëgg fenkat yi, weddikat yi xam nañ ñun Yàlla liñ lay wax yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Waaye ma anta alayhim bi jabaarin fasakir bil qur'aan man yaxaafu wa'iidi. Aa yow yonent bi daal doonoo ku ñu xirtal ci ñoom nga leen di forcer ngir ñi gëm, déedéet. Yow daal liñ la sant mooy liñ la sant nga jotal ko rek, digal leen ko. Boo leen ko digalee, buñ ko jëfee ñoo xam, buñ ko jëfewut ñoo xam. Waaye nag yow daal na ngay fàttalee ci alquran koo xamee ne daal dana ragal sama tëkku, ndax léeg-léeg nit nga fàttali ko Yàlla rek mu ragal tëkku ma rek jàjjoo ca. Moo tax mu ne nag na ngay fàttali ci alquran ci koo xamee ne dana ragal sama tëkku, te mooy mooykat yi Yàlla yéeg ñi weddi Yàlla. Su ko defee nag ñi man ci jëlee ak tiitaange ak waaroo ci fàttali ko ci. Su fekkee nag fàttali gi nar leen di jëriñ rek, su Yàlla su tëkkoo rek mën nañuy jàjji, mën nañuy jàjjeeku bàyyi yoon woowu. Kon bi jabaar mooy bi musallatin tujbirum alal imaani yaqaafu wa aydi, mooy yaxsa wa aydi. Kon léeg-léeg nit fiirtiirlu lool, mën a def bàkkaar lool, waaye léeg-léeg mu déglu kenn rek, waaraate mi dugg ci xolam, ndax wax la joo xam ne ci Yàlla la bee ko. Wax Yàlla leer la, alquran leer la. Moo tax xool bu mu dugg, bu ko Yàlla namee dundal faw da nga ci jàjjee ko, te boo ci jàjjee ko da nga sëri mboolem yu bon yi ak xeeti lënt lënt yi. Kon nag tabaarakallahu, yal na Yàlla musal ci xeeti yoon yu bon yépp yépp. Jabbaar nag dana ñëw bokk ci turu sunu borom yi tabaaraka wa taala, ndax Yàlla tuddee na ko boppam. Waaye buñ ne jabaar ci Yàlla mooy ku am kàttan dëgg-dëgg, kooku ci Yàlla moom lay firi. Waaye nag dañ ko tuddee nit moom jabaar, kalimatu jabaar fekk dañ ci jublu kuy mbër-mbërlu, maanaam nit koo xam ne day mbër-mbërlu. Waaye bu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du tekki rëy rëylu, dana tekki kii maanaam ku kawe daraja rek ci kaw mbindeef yi, maanaam ku ëpp kàttan ba noppi Yàlla may ko kàttanam mu mën a not ay noonam. Yàlla am na waay yoo xamee ne ku leen songu ñooñee not la, waaye tekkiwu ne ñu ñoo lay not, waaye waayu Yàlla lañ. Moo tax Yàlla day dugal kàttanam ci seen biir kàttan. Kenn ci sëñ Tuubaa mi ci la bokk, nee na qahartu bi rabbi man kafaahum bi nixmatin wa qultu wa xayral xalqi kulli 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 wa rahmati. Nee na notee naa sama noon yépp ci kàttanu sama borom. Gis nga ko, kon moom ci dëgg-dëgg mat not ay noonam, waaye Yàlla moo dugal kàttanam ci jëmmam ji. Su ko defee mu yor kàttanug Yàlla. Moo tax yonent bi kon loolu mooy jabaar ci moom, mooy not gi mu doon not ay noonam, kàttanug Yàlla moo ci dugg. Lu mel ni wama ramaytu is ramaytu walaakinna laa rama. Xam nga benn ngëbu rek mbëq suuf boo ko mën a mbëq ci ab xare, yéeféeri màkk yi jàmbaraay di dugg ci seen bëri ñi fattu di daw, nga duma leen ba dàq leen, loolu kàttanu Yàlla moo ci dugg. Waaye ku ne xam ne ne doomu aadama mënul loolu. Kon yonente bi aljabar mooy aji am kàttan ji, max naa daal ku kawe daraja, koo xam ne daal ku kawe daraja la, Yàlla roof ci jëmmam ji kàttanam moom jëmi suñu borom ji. Su ko defee nag muy not ay noonam. Kon loolu mooy aljabar. Moo tax mu ne yow sun borom noo ngi lay ñaan, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi du sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Aljabaar moo di aji am kàttan ji, ndax Yàlla moo ko tëbbu kàttan. Lum daan not ay noonam yépp ci xare ya, du kàttanug boppam waaye kàttanug Yàlla la. Ndax Yàlla képp ku mu yebal rek ngay dox ci ay mission yoo xam ne danga koy jëmee ci Yàlla, moo lay rof kàttan la. Kon aljabaar mooy aji am kàttan ji, mais du aji rëy rëylu ji wala aji rëy ji nañ koy firee, déedéet. Kon daal mooy ki am kàttan moom yonent bi. Salim Yàlla na nga salmal Ali ci moom, wa ala Ali Yàlla na nga julli ci waa këram, wa sama bi ak saabaam yépp. Wàcc Yàlla ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam minal axyaar bokk ci tànneef ya. Sëñ bi nee maa ngi la ñaan ci barke bi yonent bi daal def ma ma bokk ci al axyaari. Al axyaari mooy gaa yi tànneefu Yàlla yi, ñu baax ñépp dugg. Allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, aljaddi mooy ku am cër fa Yàlla. Salim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñña sama bi asaabaam yépp. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaax yi ci darajaam min sawil maj di ma bokk ci boroomu Tedd nga ya. Mu ne yow sunu boroom, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad, moo di aljaddi. Aljaddi nag bokkut ak jaddu, bokkut ak jidda, maanaam dana tekki ñetti baat ba ñeent sax. Daana fu ne nii sëñ bi indee ko muy jaddi, buñ ko waxee mooy ku am cër fa Yàlla. Te boobu bu fekkoon ne deel gi maanaam kasarawoo ko, waaye danga koo damm nga koy jàngee jaddu. Jaddu bokkut ak jaddi, waaye jaddi itam bokkut ak jidda. Nga xam ne kon ñetti maxnaa yooyu yëpp dañuy mën a génne ci même baat bi, waaye mi ngi aju rek ci maxnaa yi, mi ngi aju rek maanaam ci masque yi, ci niñ ko maasee. Waaye jaddi bii sëriñ bi di nag mooy koo xamee ne ku màgg cër la fa Yàlla, ku am ak cër la fa Yàlla. Dégg nga, buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay saaxibul xasil asimi indal xaqi wal huswati indal xalqi. Dégg nga, mooy koo xam ne daal cëram rëy na lool fa Yàlla, waaye itam cëram itam noonu la rëyee ci nit ñi. Bu fekkee ne masalan dangaa kasara lu mel ni jiim gi, nga xam ne danga naan jidda, kooku mooy al ijtihaadu fil ibadati wa dax bi nafsi fi talibi siyaadata. Mooy ko xam ne foo ko fekk mi ngi farlu ci jaamu Yàlla ak di fexe di toppatoo bakkanam, di ko yar, di sàkku ak sang, nekk sang daal, maanaam nekk nit ku màgg. Naka noonu lu mel ni baatab jaddu, jaddu nga xam ne bii moom jaddi la, waaye pour wax la rek baat bi nga xam ne maxnaa yi ci lay amee soppeeku, maanaam ci masque yi mooy soppi maxnaa yi. Buñ ne lu mel ni tey jaddu mooy aljalilul qadar, mooy ku màgg daraja la. Kooku ci turu suñ borom yi tabaaraka wa taala la. Ba jàngee alquran da nga dégg suñ borom di wax ne jaddu rabbina mataqasa saahibatan wala waladan. Xam ne kon loolu dafa bokk ci turu suñ borom yi. Foofu buñ ko waxee mooy Yàlla suñ borom mooy ki nga xamee ne mooy ku màgg ki, mooy ku am hëyba gi. Nag kooku jomb na wëlis di am soxna wala muy am ay àndaale, muy lu ñuy wax soxna wala muy am doom. Jaddu rabbina mooy azamatu rabbina wa jalaaluhu wa qinnaahu. Ngi nga baat bi ñett yëpp mi ngi aaju rek ci ni ñuy soppee masque yi. Masque bi buñ ko soppee rek baat bi leneen lay firi, waaye sëñ bi moom fii lim ci namm wax naa la ko mooy koo xamee ne ku am cër fa Yàlla rek la. Nga kon buñ ko waxee rek mooy ku am cër Yàlla. Buñ ne al huswatu mooy ay saaxibul asil asimi indal xaqi wal huswatu indal xalqi. Am na ko ci mbindeef yi, mais am na ko fa Yàlla. Ku ne xam ne loolu dafa nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom noo ngi lay ñaan, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi, doon sunu kilifa, turam di Muhammad. Muhammad moomee aljaddi mooy borom cër bu rëy fa Yàlla, waaye ni mu ko amee fa Yàlla moo ko amee ci mboolem mbindeef yi. Sëlim Yàlla nga sëlma Ali ci moom, ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Yàlla nag ma defee bi jaay ci dar jàmm saw yin maj ma bokk ci borom tedd nga ña. Allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan li Yàlla nga sax dàkk di julli la sayidina ci kaw sunu sang bi omo wala naa tey sunu kilifa Muhammadin, turam di Muhammad. Al jawaadu mooy tabewaakoon bi, mën a maye la, mu am ci loxo yi rek da koy joxe, du ko fanaanoo mukk. Lim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, ala Ali ak ñoñña son bi ak saabaam yépp. Ak fi nii Yàlla nag ma fegale bi jaay ci darjaam kulla fasaat fu koo xamee ne ab yàqkat la. Nga ni yow sunu boroom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, sunu kilifa di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ya dan nañ ko woowee Muhammadinil Jawaat, ngir dafa tabi woon lool, mën a maye lool, foo ko fekk loxo yi di joxe rek. Ne kooku buñ ne aljawaadu bi tasdiidi, kooku mubaalaxa fil jawaat taxfiifi, dañoo aljawaat bi taxfiifi alkarimi as-saqiyu taihon, mooy koo xamee ne ku tedd la, tabe la. Kooku sifatun rek musabahatun, melokaana wuñ ko nirulu la, sifatun musabahatun minal jóodi ngir lan wax ya saatul karam wa taati. Melokaana wuñ ko nirule, buñ ne yonent bi ku tab la, aw melokaana wuñ ko jox la, ndax tabe gim tabe woon ak yaatu gim yaatu woon, bari ay teraanga daan ko joxe, ak man gi mënoon a topp Yàlla, moo tax ñi daan ko tuddee yonent bi nga xamee ne mooy Muhammadinil Jawaad.
Yonent boobu sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xamee ne ku tabe woon la te mën a joxe lool. Yàlla na nga sëlmal ci moom, li ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom. Ay Yàlla nag ma fegalee ci daraja yonent boobu ku koo xamee ne ab yàqkat la, ku jóg di yàq rek, Yàlla daal nang ma ko fegal bala moo yegsi ci man ci barkeb yonent bi. Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan li Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, aljaamihe mooy aji dajale mboolem xeeti yiw yi, lépp mi ngi ci moom. Salim Yàlla na nga salmal Ali ci moom, ala alihi ak ñu ñëw son bi ak saabam yépp. Wajlub Yàlla na nga ñoddee ilee jëmee ci man almanaafiya fu njëriñ mën a nekk rek bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa. Nga turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam yi nag, daan nañ ko wax Muhammadinil jaamia. Ne lu tax? Ne li jamial xisaalil amidati allaiqa bihi, maanaam dafa ràngoo mboolem jukko yuñ sant yonent bi. Ku ne xam ne loolu mooy turu Muhammad wi rek. Jukko yi Yàlla sant yëpp mi ngi ci yonent bi. Ñu ne loolu moo tax ñu ne aljaamio mooy ki dajale mboolem jukko yu Yàlla sant yëpp mi ngi ci moom. Lil maani alkasirati fi l alfaasi alqalbiya annahu uuti jawaami alkalimi. Ñu ne ba tey aljaamio ci yonent bi na firi mooy ki nga xam ne firi bii ñuy wàcc ci moom di alquran moo bokk ci tur yi muy jawaamiul kalimi, ndax bàyyut benn wax yu njëkk yi ak yu tey ak yu ñëw yëpp mi ngi ci biir alquran. Da nga jàng xasida borom Tuubaa yi muy tuddee yonent bi mooy jawaamiul kalaam. Xasida Nuuru Daareen ñëw na ca xasida yu bari bari, da ngay fekk Sëñ Tuubaa bi ko tuddee jawaamiul kalaam. La ñu ne awli amdihi lillahi taala kalimaati jaamiatin li anwaayil amdi wa sanaayi Ali. Faral gi muy faral sant Yàlla ci waxtu wuune ci ay baatam, ci làmmiñam, ci mboolem xëyte sant yi ak di ko tagg di ko bàkk. Ne kooku mooy ki nga xamee ne mooy jaame. Waaye jaame yoo daal bokk na ci turu suñu borom yi nga xamee ne mooy al asmaul husna, minha salaasun min asmaillahi wa asqatu asaami al jaamiu wa saadal jalilu sifatun musabahatun. Nga nag la asimu min kamulat sifaatuhu. Buñ ne jaamiu daal mooy koo xamee ne mboolem jukko yoo xamee ne suñ borom sant na ko rek, jukko yooyu yëpp ñëwee ci yonent bi da ngay fekk mu nekk ci moom. Moo tax ñu tuddee ko aljaamiu, mooy ki dajale mboolem jukko yu Yàlla sant, tedd nga yëpp, yiw yëpp mi ngi ci moom. Moo tax mu ne yow suñ borom noo ngi lay ñaan, yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi, sunu kilifa di Muhammad, mooy ki dajale mboolem jukko yu rafet yi. Jaamia mooy aji dajale mboolem jukko yuñ sant yi te mu yell. Lim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, ala alihi ak ñoñ ñëw son bi ak saabaam yëpp. Wajlub Yàlla na nga ñoddee bi jaay ci darajaam ilee jëmee ci man almanaafi njëriñ yëpp. Yonent bi daal mooy aljaamia, mboolem jukko yi nga xamee ne nag kuy rafet la rek yonent bi dajale na ko, mooy jaamia. Am yee sunu borom noo ngi lay ñaan sëlli Yàlla na nga julli sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam di Muhammad, jëlil mooy aji màgg daraja. Lim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp. Wajaan li Yàlla nag ma defee bi jaayi ci darajaam sa istiqaamatin may borom jub kocc li rëhil ba keroog may laxasu, maanaam génn àdduna. Yow sunu boroom Yàlla ngay julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na ci turam ya ba tey mooy ay jëlil. Mën a nekkee ci tur Yàlla yi noonu lay nekkee ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ne jëmil buñ ne jëlil nag nga kooku ba tey sifa la rek, niru la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye lañ ci namm rek mooy al-azim, mooy aji màgg ji. Mu sifa la wuñ jox yonent bi, waaye bokk na ci tur Yàlla mooy al jëlil, mooy borom xëybu bi, waaye buñ koy waxee ci yonent bi ku sifatun musabahatun mooy lam ci nam mooy ay al azim, koo xam ne daal ku màgg daraja la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Rek yow sunu borom noo ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci yonent bi nga xamee ne mooy sunu sang bi, sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy aji màgg ji. Yàlla nga sëlmal ci moom, ju ci waa këram ak saxaabaam yépp, dégg nga, sëlmal ci ñoom.
Yàlla nag ma defee ci darajaam may borom jub ba kera may faatu. Nag wa mawlaana, kooku mooy sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad, aljalil mooy aji màgg ji, sifa guñ ko jox rek ngir nirle ko ko. Lim Yàlla nga sëlma Ali ci moom, wala Ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yépp. Yàlla ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi sa istiqaamate may borom jub kocc li rëxil ba keroog may faatu. Araxil mooy koo xam ne dafa laxasu génn àdduna. Yu bii nee gën a dañ naa nit ki kat laxasu na dem dëkkaaleeg boromam. Nga ko ci taxfatu bi jaay ansara ila kulli yaa jimil tuul xayaati wa kasa bax daraxil. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Muhammad moomee aljaxdam mooy gaynde ga. Lim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, ala Ali ak ñoñña wasam bi ak saabam yépp. Fi ni Yàlla nag ma fegale bi jaay ci darjaam an aslima ay tooñ, an uslama wala wëlis ñi deefi ma tooñ. Sunu borom daal, Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad, kooku mooy aljaxdam. Lu rek ci turu gaynde yi, waxoon naa la gaynde mbaaram gaa ko waral, moo tax rabi àll yëpp moo ci ëpp tur. Nga xam ne yonent bi ba tey noonu la mel. Mboolem nit ñépp, ki ci ëpp tur buñ la ko laajee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag boo xoolee baat bi dana firi max naa lu mel ni buñ na jaxdam mu ànd ak jiim gi, dana firi asimul xaamati. Waxe mooy ko xam ne kaanga bopp bi mooy bopp bi fi gën a féetee kaw bopp. Bopp mooy bopp nit gi fi ci gën a féetee kaw rëy. Bokk ci luy jox nit ab taar. Jox jublu ci maanaam koo xamee ne xanam gi ron la Sëñ Tuubaa waxoon wa wàcc hoo mu dawaru. Ko jublu wax la, maanaam danañ ci jublu raxbul jëbiini, mooy koo xamee ne bi dafa yaatu. Nañ ko wax jublu ci alwaasiu sadri, mooy koo xamee ne daal dafa yaatu dënn. Haasihil awsaafu mujtamiatun fiihi alayhi salaam. Xol yi yëpp nag dafa walaa bal ci yonent bi, dajee ci yonent bi. Yonent bi kaangam bopp mi dafa rëyoon, xanam gi dafa wëndeelu ni lu ron, tabaarakallahu. Na ko noonu jëb yi dafa yaatu woon, bi yaatu yëpp melokaana la wiy junj melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye jax dam itam noonu lay tekkee gaynde, turu gaynde yi ca la bokk. Waaye boo xoolee même ba ci melu yooyu ma la wax sax, melokaana gaynde rek lay jox, ndax gaynde noonu la bindoo, yaatu dënn, amee coona, yooyu yëpp, am bopp bi rëy, kanam bi yaatu, yooyu yëpp melokaane gaynde la. Moo tax ñi di ko melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàmbaar, waaye ci melokaanu yu mat, waaye ci melokaan yu rafet. Daal bu la neexee rek man nga koo firee melokaan yi ma la wax daje, su ko defee mu yóbbaale melokaane gaynde yëpp. Gaynde am na 300, ñu ne ëpp na loolu sax. Waral yëpp mooy jàmbaaram. Daal yonentu nga bopp bi ci boppam dafa rëy, xanam gi nga lu ñuy wëndeel la ron ko noonu, jëbi yaatu, dënn bi yaatu. Kon melokaan yi da daje ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bopp moo di aljaxdam. Na nga julli ci moom, sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yépp, sëlmal ci ñoom. Nag Yàlla nag ma fegalee ci barkeb yonent bi mooy bu ma tooñ kenn wala ñi di ma tooñ. Lu ba tey sëriñ bi ay waxam da nga ciy gis xadis, ay ñaanam rek lépp ñaanu yonent bi. Am na xadis boo xam ne yonent bi na ko ñaane mooy allahumma inni a'uuzu bika min an aslima aw uslama. Bu daan génn këram daan na ko wax: Yàlla daal nag mu musal fépp fu mën a jëm, bu ma tooñ kenn, waaye mënit bu ma kenn tooñ. Nit ki liy jur ñi lay tooñ yépp mooy nga bëri looy tooñ rek, waaye boo màndoo du la ñemee tooñ, da ngay yor melokaanu gaynde. Boo màndoo gis nga gaynde, borom xam ne dañuy wax na sax gaynde du tooñ, waaye boo ko tooñee rek kere nga koy gëj a tooñ. Dafa màndu lool. Yonent bi noonu la meloon, sàmmoon boppam lool, du tooñ kenn. Moom ku ko tooñ sax far na la jéggal. Ki ñëw ngir firtirlu ci kawam, kooku moom dana jëflante ak yow. Loo ko mën a tooñ rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jéggale.
Kon Yàlla na ma fegal ci darja yonent bi. Am bu ma tooñ kenn wala ñi di ma tooñ. Kenn ku nekk dafa war di sàmm sa bopp, di téye sa bopp. Mandoo rek xëy bala ci nit. Ku la gis mën na laa respecté, mën na laa wekk, waaye ñi nga gis ñuy tooñ ñi ci ëpp, làmmiñ yi leen seen làmmiñ yi ñoo leen ko yóbbee, seen wax ju ñaaw moo leen ko yóbbee. Moo tax fuñ toll di leen tooñ mënuñ ci dara. Waa ñi sàmm seen bopp doo dégg ku leen tooñ mukk. Tabaarakallaahu. Nag allahuma yow sun boroom noo ngi lay ñaan. Julli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turam di Muhammad. Jeex dam mooy aji rëy kaangum bopp. Jeex dam ki nga xamee dafa yaatu xarxanam. Jeex dam mooy ko xam ne xarxanam bi lu ñuy wëndeel la. Al jeex dam mooy ku yaatu dënn, melokaanu yi yépp ak jeex dam. Yàlla na nga salmal Ali ci moom, Ali ak ñoñña wa bi ak saabam yépp. Wa ñu Yàlla nag ma fegalee bi ay ci darja yont bi an aslima wëlis may tooñ, wa an uslama ak wëlis ñi deefu ma tooñ. Man daal bu ma tooñ wala ñi may tooñ. Loolu mooy hadis yonent boo xam ne Yàlla maa ngi muslu ci sa kàttan may tooñ kenn wala ñi di ma tooñ. Maa ngi muslu itam may tarxees wala ñi may tarxeesal yu mel noonu. Allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turam di Muhammad. Tan julli goo xamee ne wàllu nii danga ma defee biyaay ci soo bugg julli googu tan may roy téefam fii taabi ci alquran wa sunnati ak sunna wa tak fii ni danga ma fegalee biyaay ci soo bugg julli googu fii daari ni aduna ak alaaxira kulla fitnatin bépp fitna bu nekk ci aduna ak alaaxira. Waxte nii danga ma fegalee biyaay ci soo bugg julli googu fii maa ci aduna ak alaaxira arasiyata mboolem jukk yu suufe yu ñaaw yi. Wa taabu danga maye lii ñeel ma biyaa ci soo bugg julli googu asamal googu almasiyata mboolem xeeti ngëneel yeeg may yépp. Yàlla na nga sëlma Ali ci yonent bi wa ala ali ak ñoñ ña soo bi ak saabaam yépp salaaman sëlmal goo xam ne tax si mu da nga musule bii ci soobu sëlmal googee baqiita xayaat yi li des ci sama fan, baqiita xayaat yi lu des ci sama dund yépp ma war koo am ci kaw suuf danga ko musulee min kulli maa yi su uni ci lépp loo xam ne dana ma naqari. Amin. Yàlla nga ko ñaan yaa rabbal alamin, Yàlla mi borom bi defi. Sunu borom noo ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang kilifa turam di Muhammad goo xam ne danga ma defee ci soobu julli googu loolu di roy bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jaare ci alquran ak sunna. Tabaarakallahu. Kon Sëñ Tuubaa mooy alquran ak sunna de. Bu jékkee na ba jamono ji ay tappale ko génnaan ñu ñooy waa alquran ak sunna di ko wooye seen bopp. Sëñ moom daawutu wooye boppam nitu alquran ak sunna, waaye daraan ñaan Yàlla tegee ci alquran tegee ci ak sunna. Kon réew mi bëri na ay tappale lool. Yàlla ma fegalee ci barkeeb salaatu wasalaam googu adduna ak alaxira lépp luy fitna juy juddoo ci adduna ak alaxira rek ci barkeeb salaatu gool nag ma ci musal. Waaye Yàlla ma fegalee ci barkeeb salaatu wasalaam googu ci adduna ak alaxira mboolem lu ñuy tuddee arasiya, jukko yu suufi yi, jukko yu caay-caay yu suufi yu ñaaw yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy ku nekk kum nekk ci moom rek doo ci fadaa ile te sa bakkan day tëju. Waaye ci soobu salaatu googu danga maye almasiya. Almasiya mooy safaanuk rasiya. Rasiya mooy yu bon yi, masiya nag mooy yi nit ki bëgg ngëneel yéeg yu baax yépp, kooku mooy masiya. Moo tax mu tudd jaalibatul masiyaati xasida Amar Suleymaana, waaye wa daafeatu rasiyaati, dégg nga, mooy jam xoo rasiyati, waaye masiya bi jam xoo bi mooy masiyaat. Nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa kër moom saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Sël goo xamee ne danga ma musulee ci sababu julli goo ak sëlmal googee li sama dund baqaayaat yi mu ngi mel ni man tey fay firi xasida gi nii ci waxtu wii li sama dund, dégg mooy baqiyat xayaat yi. Nga xam ne boo jàng xasida demee dangaa wax Yàlla na ko, saa boo si yegsee dangaa wax Yàlla na ko sama dund daal moo xam at yi bëri naa bëriwut, yaa ko xam yow Yàlla, waaye Yàlla nañ fi yàgg ñoom ñëpp. Lépp lu may naqar daal musal ma ci ba bu ma ko gis mukk ci kanam daal, yi dama kanam daal ci dund bu ma gis lu may naqari mukk. Te loolu yëpp Yàlla da koy nangu boo koy ñaan. Moo tax nag amiin, waaye Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla mi borom bi nii, fekk Yàlla def na ko bu yàgg. Buntu boobu nga xam ne buntu jiim taxut koo bëri, tur yum ci indi yi taxut koo bëri. Ci njëkkoon indi tur wi di jabaar muhammadinil jabaar, salaatul jabaar.
Muhammadinil jaddi muy salaatul jaddi, ak Muhammadinil jiwaat te mooy salaatul jiwaat, ni Muhammadinil jaamio te muy salaatul jaamio, Muhammadinil jëlil te muy salaatul jëlil, ak Muhammadinil dam. Ko xoolee kon tabaarakallahu juróom benn tur la ci tur yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy ko ci buntu jiim gi. Na kon dafay dugg ci xarful haa. Xarful haa bunt bi mooy xarful haa muhmalati, haa nga xamee dañ koo neenal, kenn tombut ko. Dafa bañ nga koy jaawale ñuy tomb jiim gi ñuy tomb ci suuf. Moo mu ne xarful haa, bunt bii mooy xarful haa al muhmalati, badda buñ neenal, mooy haa gi dañ koo neenal, dara nekku fa ci tomb. Ay sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Maani buur bay xéewalaa koon ñépp ci àdduna mi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Axa nak Yàlla sa dëgg-dëgg wa malaayikatu ak malaakaam yi danañu sax dàkk di julli ala nabi ci yonent bi. Ayyuhal lazina e yéen gaa ñi nga xamee ne anoo gëm ngeen alquran la ca la bàyyi ko wàcc ci yonent bi. A salo na ngeen di julli alayhi ci yonent bi, wa sallimoo te ngeen sëlmal tasliman ak sëlmal ci yonent bi. Ke wuy naa la ci gannaaw ak woote, ke wuy naa la yow suñu borom gannaaw ba nga wootee ci ñuy julli ci yonent bi. Naa la di wuyee sax santaaneer bi yow sama borom. Xam ne wa sandeeka duna ak alaxira wal xayru ak yiyu kuloo yépp yi deeka nekk nañ ci sa kàttan. Man borom Tuubaa ma nekk sa jàmm addayifu bu ñàkk solo. Tun sama tur mooy Muhammad. Muhammad di doom ci Muhammad. Bayn ye deyka may toroxlul sama ñaari loxo ci sa kanam, tàllal la di la ñaan rek. Musa leen may aji julli. Miftaax yi yonent bi nga xam ne mooy sa caabeeg xayka sa yiwu ëdduna ko alaxira. Muhammad kooku turam mooy Muhammad. Sal na nga julli ala yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonent bi. Wasmata nga sëlmal ci moom. Yonent boobu wasilati yi mooy suma wasila ilayka jëm ci yow bi atal kitaabu ci biir téere di Muxaddamatul Xidma. Bunt bi nag mooy xarful xaa gi nga xam ne kenn tombut ko. Maa ngi tàmbali ci tur suñu borom muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna te yaa jërëm ku soob te yaa jërëm ku soob ci àllaaxira. Nee na man ak sama malaaka ñoo ngi sax dàkk di julli ci yonent bi te duñ bàyyi mukk. Kon ñi gëm dee leen lu ci yonent bi di sëlmal ci moom. Sëñ bi ne yow suñu borom wuy naa la ci sa woote boobu di jëfee sa ndigal, ndax kat texe àdduna ak axira ak yépp ci sa kàttan. Su ko ma dekk sa jaam rek bu lompañ bu ñàkk solo, pas-pas ñàkk yitte. Sama tuwaay nag mooy Muhammad di doom ci Muhammad. Su ko damay toroxlu fu ma toll ci sa kanam di la ñaan, di wane sama suufe, di wane ma tawaadon, ndax suñu borom nee na ku torox toroxlu rek, ku woyof lu rek, man ma yëkkati la, waaye ku réy réylu ma wàcc la. Nag may julli ci yonent bi nga xamee ne yow Yàlla sa yiwi àdduna ak alaxira, caabi jiñ koy tijjee ba mën cee jot mooy yonent bi, faaw nga jaar ci moom. Kooku mooy Muhammad. Yow su borom yow mi aji kaw ji, Yàlla nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom. Yonent boobu mooy suma wasila jëm ci yow ci bii téere di Muxaddamatul Xidma. Moo tax mu ne man borom Tuubaa fa yuqool wax naa ne yow sun boroom noo ngi lay ñaan Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam di Muhammad. Xaatam maxnaa ittaa yi la kasra. Xaatam mu gën a rafet ci yonent yi bind ak jukko. Wasal Yàlla nga sëlmal Ali ci moom waa Ali ak ñoñña wa son bi ak saabaam yépp. Waccaal Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi busra mu doon mbégte kulli aalim ci bépp aji xam mooy borom xam-xam. Ala mooy monde yi, waaye aalim mooy borom xam-xam yi. Sun borom daal noo ngi lay ñaan julli ci yonent bi du sunu sang di sunu kilifa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ya mooy alxaatam. Xaatam nag ci sifa nañ ne mooy dafa bokk ci tur yi sallallahu alayhi wasallam kon fil kutubi saalifa ci yu njëkk yu fi jiitoon. Boo demee ci saxla ba wax na ne sax li muy firi may la ci wàllu làng yépp moom saxla ba muy firi daal sanal anbiyaay xalqan wa xuluqan moo leen gën a rafet Bind ak jukko mboolem yonent yépp. Itam bim ganisee jamono ay yónni ma mottali jukko yu tedd yi. Jukko yu tedd yi na am ñi ngi woon ci yonent yi yépp, waaye ñëpp moo leen gënoon rafet bind, ñépp moo leen ëppoon taar, di mat jukko ci biir ak ci biti. Ñu ne kooku mooy Haatam, mooy ki gën a rafet ci yonent yi bind ak jukko. Nag boo jëlee baatab xaatim ko ci xattama rek, loo xam ne dafa war koo xam ne taxawee ay war-waram, bu dee ay julleem, joxe asakaak daatam yépp da ciy taxaw ci anam bu gën a rafet. Firi alqaadi ab attekat ku Yàlla jox cër la. Ngay jàng ci arab yi ñi daan ci joxe misaal ci ku tab. Xaatim atta yi ku Yàlla mayoon la. Moo tax arab yi misaal ci seen tiir yi ci ku tab dañ koy misaal ne diw daa tab, ma joxe lool, tabe ba mel ni xaatim atta iyu. Loon koo xamee ne ko moso jàmbat mu ëdduna danga gut ci moom. Bu ko yore woon sax mën a jàng ko koy wax te moom rek la yore ci barab boobe, dala koy jox moom su yi wan la gannaaw. Dugal ak ñax ak mbistal lam daan def da ko daan def te Yàlla tax. Mooy jàng téere ak buñ lay misaalal ku tabe, dañ koy misaal ne dafa tabe ba mel ni xaatim atta iyu. Ci nit ñu ñuul ñi léeg-léeg am ku mën a joxe dem rek ci réew yi wala ci dëkk yi, dañ koy topp dar ko ngir mën a joxem. Nit ñi façon nit ñëpp am na ci. Nag xaatim boo ko jëlee ci baatub arab bi rek taxaw ci ay war-waram, waaye doon ku tedd ku tabe te mën a joxe. Ñaanoon oto sax xaatim atta iyu bu waroon oto nga ñaan ko ko sax mu may la ko. Bu waroon gëlëm goo xamee ne danga ko ko ñaan day wàcc dox may la gëlëm ga. Ku noonu la waaw, moom kenn xamutul nu mu toll. Mun yow suñu borom noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, turam ya alxaatam nag wax ne mooy tur wi dëgg-dëgg, maanaam dañuy taagi waaye deesu ko kasra. Yonent yépp moo ci gën a rafet melukaana bind ak jukko, ñoom ñépp ci yem nag. Na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darajaam mbégte ci bépp boroom xam-xam boo xam ne day ca xam-xam ba wut xam-xam wala am na xam-xam di ko jëfee yépp daal nañ may bégee, te loolu yëpp suñu borom defal na ko. Yàlla na ko julli ci yonent bi turam Muhammadin di Muhammad. Tam mooy ki gën a rafet ci yonent yi ak jukko. Àlla tam mooy ki gën a rafet bind ak jukko ci yonent yépp. Na nga sëlmal Ali ci moom waaye ak ño ñëw son bi ak saabaam yépp. Wacaan ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darjaam bu sura doon mbégte kulli aalim bépp aji xam, képp koo xam ne dafa am xam-xam rek. Bu gisee borom Tuubaa da ko gee, bu liiree mbindam da ciy bég, bu gisee lu bokk ci sëriñ bi da ciy ba tey. Yow sunu borom noo ngi lay ñaan nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa ma tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad. Billaahi mooy kuréelub Yàlla bi, kenn la ku wéet ci kuréel bi yépp. Wa na nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñño son bi ak saabaam yépp. Wajaal Yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam kulli si sintiba maxe képp kuy boroom yeewu yeewu muus, nit koo xam ne dafay ràññeeku ci jaamu Yàlla. Lu yonent waxoon alkayisu man daana nafsahu wa amila lima bu'dal mawti. Kii dëgg-dëgg daal mooy ko xam ne foo ko fekk buy jëf ngir lu mu yóbbaale barsàq, buñ ko dugg ci bàmmeel ba ñëpp wone gannaaw. La gën a dof mooy koo xam ne fu mu toll rek mu ngi ci mbooy gi di moon rek. Yàlla na ci Yàlla musal. Sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, turam yee ñii di ko wooyee wala alquran sax moo ko ko tuddee te mooy hisbillahi. Daal Yàlla bi muy jullit ñi mooy seen patron. Boo gis rek am na patron. Bu dee kuréelu yéeféer ñi kan mooy seen patron? Seytaane. Boo lëg yemal xiyaame nag moo leen di jiite ñoom ñëpp ñi tàbbi safara. Kuréelu jullit ñi am nañ patron, yemal xiyaam moo leen di jiite ñi tàbbi jàll jana. Yàlla nañ ci bokk. Kon hisbullahi al hisbu al taifatu mina naasi.
Mooy bu tukki bu bokk ci nit ñi wala loo ci nit ñi. Ku Yàlla mooy jaamam ñi koy jaamu, te mooy ragal, mooy ñi ragal Yàlla, te mooy dimbale diine Yàlla ji. Te loolu la Alquran wax ci suuratu lu mel ni al mujaadala: ala inna hisballahi humul muflihoona, waaye ala inna hisballahi humuloona, waaye hisba saytaani humul xaasiroona. Kon seytaane moom ñoom ñépp a perte, ñoom texee di. Waaye kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu suñ borom bi te yonent bi di patron bi, tabaarakallaahu, ñoom ñépp texe nañ, mooy dugg nañ aljana. Yàlla nañ ci Yàlla boole bi jaay si lu jor sallallahu alayhi wasallam, ndax kuréel boobu ku ci dugg mooy sa xel dal na. Kon ala inna hisballahi humul muflihoon, Yàlla nañ bokk ci kuréel boobu. Mooy ñoom ñëpp texe nañ. Ala inna jundallaahi humul faa'isoona bi maa yanaaluhu min matlubihim wa bi maa yafuutu min marhubihim fi dunya wal axirati. La bokk ci kuréel bi nag mooy ñi nga xam ne allasina yamtasiluuna maa amara bihi waaye wafoona xamaa nahaa anhu, mooy ñi foo leen fekk ñi ngi topp digleeg Yàlla yi, waaye lépp la tere ña ngi cay fegu, du jëm, duñ waaxu jëm ci, duñ xalaat la ci jëm. Kon barakalaaw, kooku mooy kuréelub Yàlla bi. Yonent boobu hisballaahi mooy kuréelub Yàlla bi. Jaamu Yàlla mooy ñi ragal Yàlla, ñu topp yonent bi di ko xencu. Yonent bi mooy patron ba, bu yomal yaamee mooy seen njiit, ñi dem tàbbi aljana ndànk. Kon hisballaahi mooy kuréelub Yàlla bi, mooy njiital ñépp daal. Wasal salma Ali ci moom wa ala ak ñoñña wa son bi saabaam yépp, wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam faw som texe kulli siti ba képp kuy borom yeewu. Ak dof mantu jëriñu ci moom, mantu texe ci moom. Ku yeewu te ti muus moo mën a texe ci moom, ndax ku yeewu dafa ñaan Yàlla heure bu ne muy nekk ci lu baax. Waaye xayra ilmin wa sit nuppi wax na ko ci midaad yi, Yàlla na ngën ci xam-xam, waaye Yàlla na ma dolli sama yeewu. Dégg nga waxee même ci midaad yi ba tëri anni kayisun binti bàyyi, ndax xasida midaad yi daf ci leeral mbiram lu bari. Anni kayisun binti bàyyi wa anni safaanun bi asfaariyaahi wa rayaanu bi asfaamiyaahi. Naa ñi ne ko loo bég, mu ne ci yeewu gu ma teel a yeewu rek xàmmee lu baax nekk ca, kooku mooy ku yeewu. Waaye rek nekk ci lu bon, màgg ci lu bon, kooku mooy ku dof. Taribtu sigrihu naa, bég naa, maarihu naa. Ñu ne ko loo bég, mu ne bi anni kayisun, ne man borom Tuubaa ku ñaw laa, ku yeewu laa, binti bàyyi waa nag ci yeeg yu ma ye sama borom yee na bax ni am si. Boo demee ci xasida wala xadëk ram naa danga ko ci fekk, mu ne Yàlla yaa ma yee démb, mooy dafa judd rek yeewu. Tuubaa ku muus rek te yeewu mën a texe ci moom, waaye ab dof, bu ñu ab dof waxuñ koo xam ne Yàlla jël xel mi, mooy koo xam ne dafay topp bakkanam, topp bànneexam aduna, topp seytaane, kooku mooy ak dof. Kooku mantu jëriñ ci Sëñ Tuubaa, mantu texe ci Sëñ Tuubaa, mënu ci jëriñu. Waaye Sëñ Tuubaa mooy ku yeewu rek, waxtu wu ne mi ngi luti xam-xam, di gëstu xam-xam ngir fekk yeewu, bañ a topp yenn débat, yenn wax yi, yenn ci nga xam ne dañuy def dox wa. Ah, moom ku dof dëgg-dëgg la, mu ngi noonu. Ala sayyidina mawlana Muhammadin alhaasi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaayi furhata asfiyail akabir. Ma yow sun boroom, noo ngi lay ñaan la nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi naa tey sunu kilifa Muhammadin, turam di Muhammad, sir moo di aji pang ji. Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom ari ak ñoñña wa ak sahabam yépp. Yàlla nag ma defee bi jaayi ci darajam asfiya yi may tem tànneef ya al akaabir ña daway màgg, mu jublu yonent yu mag ya ñu fi jiitoon yu sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmana. Boroom ñoo ngi lay ñaan li ci yonent bii di sunu sang bi, fa turam di Muhammad, bokk na ci turam ya da wax alhaasir. Alhaasir bokk na ci turam yi nga xam ne yi gën a siiw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir lim waxoon ne ay tur Muhammadu wa ana Ahmadu wa ahiyam wallahu biyal kufra wa ana alxaasiru yaxsuru nnaasa ala qadami Wa ana alxaqib allazi laysa ba'du ahad. Fooxoon ne Muhammad di Ahmad di Maahi ci man la Yàlla di faree ak kéeféer. Xaasiru ma ko génnee ci bàmmeelam gannaaw la diggalee malaaka wal buxtuma man yi Yàlla ka pang ñépp sama gannaaw ci la ñuy topp. Génne ba noppi lañ nit ñi di doog a génn. Ko suru naasa ala qadami pang dajale nit ñépp ci sama dëggu, maanaam fi ma génne daal ci gàttal. Ci ne bu ñépp tasaaroo ñuy topp sax moo leen di xettali. Yonent bi yépp waxoon naa leen benn bu ci nekk barab bum xaj ab barab bum xajut. Tur yi nga dégg ñi koy woowee saafeen awlu mu safon tansaqul anhul ardu mel ni alxaasir nag mooy njeexitu ndëggam la ñuy topp, ndax leen waxoon ci alquran moom la waxoon bañ nekkee ci àdduna, te moom la yaakaar àdduna ak alaxira moo war a xettali ñépp. Moo tax yu daan wax ne man maay alxaasir. Kon ba turam ya moo di alxaasir, mooy xamee ne mu dekki, waaye gannaaw ba mu dekkee ndëggu ci la ñuy topp, jeexitam moom la ñuy topp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajmaina. Kon yéen sum noo ngi lay ñaan Yàlla na nga dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad. Kooku xaasir mooy aji pang ja, mooy koo ne ñépp gannaaw ba mu dekkee ba boromam tabaaraka wa taala ndëggum la ñuy topp. Wasalim yaa nga sëlmala alayhi ca moom waala yi ak ñoñ ña wason bi ak saabaam yépp wa ci Yàlla Yàlla nag ma defee bi jaay ci dara jàmm furaata moo doon mbégteeg al asfiya i tànneef ya al akaabir ñi di woy màgg te mooy yonent yépp. Man daal man borom Tuubaa nag ma def may mbégteem yonent yépp. Yàlla may na ko ko. Kon yonent bi daal bokk na ci turam yi mooy alxaasir, mooy ki Yàlla di njëkk a pang. Su ko de ñépp daje ci mennam pénc, yonent alayhi salaam doon fa njiit, moo tax ñu koy wax Muhammadil Haasir. Salli ala sayyidina mawlana Muhammadinil haafis wa salli ala Ali wa sahbi wa ci jaahi bi ma yurdika laafis. Sun borom noo ngi lay ñaan sën sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad. Haafis mooy aji wëttu cëram, na ko wëttu googu meraan sax daraan ngëp mer ma, waaye kenn du ko xam ca moom. Alxaafis mooy aji wëttu cëram yépp la mukk. Wa sëlim Yàlla sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoña uson bi ak saabaam yépp. Waccaal ni ma defee bi jaay ci darajaam laa may aji tudd fu ma toll di wax rek bi maa yurdika ci li nga xam ne danga koo gërëm. Julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad, bokk ci turam yi Muhammadinil Haafis, da turu sëriñ si turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ci namm buñ ko tuddee ku mën a doon rek yonent bi ko tudd. Maali day wax ne alxaafisu minal ibaadi ci jaam bi, xaafisu la ci maxnaa ismu faayil bi, mooy fasu jawaarihahu wa qalbuhu wa yaxfasu diinuhu an sarwati qadabi. Daal ci jaam bi mooy kii sàmm ay cëram ak xolam, wutu diinaam na ko noonu su meree kenn du ko xam, merongu mukk ba kenn ko ci moom. Mooy ki ne day wuuteeg bakkanam, bëgg-bëgg bakkanam ak bëgg-bëgg seytaane ak bànneexam day wuuteeg moom lépp. Mu ko alxaafis mu bàyyi ko yif su guy tekki ak wut ni na dara wala wutu na quraan yu mel noonu, waaye sama bihi li annahu alxaafisu lil waxyi wal umma. Tuddee nañ ko ba tey mooy aji wutu wax yu lañ ko jàngal wax yu ko yépp, mooy du ci fàtte dara, lépp leeral na ko aw xeetam. Yonent bi ci hadiis ne maa gàkk xam-xam dëgg mooy ak fàtte. Kon dafa ci melukaanu yonent bi mooy lépp lu ko Jibril mos a jàng rek wuttu na ko. Kanaa lu dul Yàlla foolee ci xol ba génn ko ci loolu moom da koy fàtte, waaye lu luñ ko jàngal rek wax yi wuttu na ko. Borom Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad. Haafis mooy aji wuttu mboolem cëram ya.
Mboolem cëram ya, waaye mooy aji wëttu wax yu ba du ko fàtte. Wa sama ali ci moom wa ala ali ak ñoña usoo bi ak saabam yépp. Wajal ni ma defee bi jaay ci darajam laafis ma aji tudd bi ma yurdika ci li nga koo gërëm. Lim Yàlla na nga sama ali ci moom wa ala ali ak ñoña usoo bi ak saabaam yépp. Wajal ni yaa ma defee bi jaay ci darajaam laafis may aji tudd bi ma loo xamee ne yurdika danga ko gërëm. Maanaam li nga gërëm rek ci lay tuqoo di ko wax. Yàlla defal ndax ñaan gu am solo la. Wax lu Yàlla bëgg te gërëm ko. Ah, ci sa lu jàmbaar de, jàmbaar dëgg mooy kooku. Salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il haakimi allahu wa sallim alayhi alihi wa sahbihi wa bijaahihi faaniyan fiika wa fiihi mahamtibaahi. Sun borom noo ngi lay ñaan sëlli Yàlla na nga sax dàkk di julli dinaa ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alhaakimi mooy aji xatte ja yaamee bu jàpp teewee bi maahu ca la xamal na ko ko allahu Yàlla, allahu ca la wan na ko ko ci xam ba allahu Yàlla. Wasna sëlmal alayhi ci moom waala ñu ñëw son bi ak saabam yépp. Wacaan Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam faaniyan may aji jeex tàkk fii ka ci yow wa fii ak yonent bi, waaye maal intiba ànd ko yeewu. Mu ngo gis nga ko de. Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, turam ya alhakim wut ko ko ci alquran, waaye Yàlla booy xool li wax ci alquran dane ansalna ilayka alkitaaba bil haqqi ma bayna naasi bima araaka allaahu, waaye nag laa takun lil xaa'iniina xasima. Wàcce nañ ci yow téere boo xam ne muy alquran, dafa làmboo dëgg. Su ko defee leeralal ko diggante nit ñi ci seen mbir yépp, waaye li la Yàlla xamal ak lim la yenkiwal, waaye nag ngay topp sa bànneex wala sa xalaatu bopp, déedéet. Kon daal am jox nañ la ko, wàcce ko ci yow ngir nga àtte diggante nit ñi ci li la Yàlla xamal. Na yawmal qiyaam itam yonent bi noonu lay tuddee xaakim. Su ko ñe doon xëg képp mee ne woowoon na la nga bañ, wala mu woon na la nga ne topp nga ko te toppoo ko, bu yowmal amee dana am lay saw kaw, dana am lay wu jub saw kaw, ndax yaa ko wàccoon ci mu alquran ju leer naññ. Alquran soo defee kon Yàlla wax na ci lépp te Yàlla nee na doy na ak seede. Kon yonent bokk na turam ya mooy ca ko Yàlla xamal mooy tabarakallahu bu yowmal xiyaamee daal dana tudd alxaakim, mooy àtte ji ca la nga xam Yàlla won na ko ko, xamal ko ko ca xam-xamam ba. Moom Yàlla yonent bi dana xàtte ëllëg yowmal xiyaam. Waaye Yàlla sëlmal ci moom, julli ci waram, sëlmal ci ñoom, julli ci ay saabam, sëlmal ci ñoom. Waaye Yàlla defee ci dara jaam may aj jeex tàkk man borom Tuubaa ci yow ak ci yonent bi, jeex tàkk ci Yàlla, jaamu Yàlla ba seey, waaye topp yonent bi ba seey ca. Waaye nag itibaa nag moo cee moo di ak yeewu, xam fi ngay teg sa tànk ci jaamu Yàlla gi, xam fi ngay teg sa tànk ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moomee alxaakimi mooy aji xàtt ji. Allahu ci la wan na ko ko ba xamal ko ko allahu Yàlla ca xam-xamam. Li wan daal xamal ko ko ci xam-xamam ba mu jàkkaarloog moom. Ba yowmal qiyaam dana tudd alxaakim, day xàtte. Wasali nga sëlmal Ali ci moom waala Ali ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wajaal ni Yàlla nag ma defee bi jaayi ci jàm faaniyeen may aji jeex tàkk fii ko ci yow wa fii ak ci yonent bi, waaye maal intiba ànd ko yeewu ci darje yonent bi, ma jeex tàkk ci yow ak ci yonent bi, waaye nag ànd ko yeewu ci ak ndofe ndofe Sëñ Tuubaa nee na baaxut. Sina Mawlana Muhammadin il Hamid wa ala alihi wa sahbihi wa kamil li bi jaayi maqasid. Kon yow sun borom noo ngi lay dellu di ñaanati sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Alamit mooy aji sant ja Yàlla ñëwoon na ca Tawraat, téere ci woon Ci yonent Yàlla Musaa mooy lum doon sant Yàlla. Wasalim Yàlla sëlmal Ali ci moom waala ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Wa kamil nga matale lii ñeel ma bi jaay ci dara jàmm jum maqaasin mbooleem sama jubluwaay, sama yéene yu ma am yépp ci lislaam, ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp. Maa ngi yow Yàlla, yow muy matal ji daal te yaay ki mat sëkk, Yàlla na nga matalal yépp mu yegg ak jàmm ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp Yàlla defal na ko. Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Turam ya mooy sunu kilifa, turam di Muhammad. Mooy Hamid alit ne ismu fa'il la, mu ngi bàyyi ko ci hamdu. Wa huwa ala llahi bima huwa ahlu, mooy kii tagg Yàlla la yelloo yépp mu jox ko. Boo demee ci Ibnu Dixyatu, Ibnu Kaxbu tudd na ko, Ibnu Isaaqa moo sallallahu alayhi wa sallam qaa'ilan yaqnaka amalta bi xayril bariyati wa sayyidil aalamiina fa wala fa sami Muhammadan, ndax fa inna ismuhu fi tawraati Hamid wa fil ili Ahmad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gis ku koy wax naan ko yow kat yaa gën ci mbindeef ci def yépp, mooy seen sang. Waa imbee mooy boo ko juree daal tuddee ko Muhammad, ndax ca Tawraat ñu ko doon wax Hamid, bu dee jiil ñu ngi koy wax ku ñuy tuddee Ahmad. Wax nañ lool, nee na daal sayyidatu Aminata radiyallahu anha ra'muhu sallallahu alayhi wa sallam qaa'ilan yaqulu innaka hamalta bi xayril bariyati wa sayyidil aalamina fa ilidatihi fa sumihi Muhammadan, ndax fa ismuhu fi tawraat Hamid fil injili Ahmad. Kon bi mu ko ëmbee dafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an ko yow daal yaa ëmb ngën ci mbindeef di sangalim mbindeef yépp gën leen, waaye nag bu imbee rek nanga ko tuddee Muhammad, ndax turam daal ci Tawraat waaye ci injil Ahmad la. Koraamit mooy aji sant ja Yàlla. Mu ne foo ko fekk mi ngi sant Yàlla, di ko tagg, di ko jox lépp lu Yàlla ci Yàlla, di ko dàq lépp lu jomb ca moom. Sëlmal alayhi ci moom waala ñu ñëw son bi ak saabaam yépp. Wakkamil Yàlla nga matalal lii ñeel ma bi jaay yi ci darajaam jumlata sin mboolem sama jubluwaay ya, lépp lu ma yéene ci àdduna ngir bëgg mu yegg rek, Yàlla na ma ko matal ba mu yegg. Borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi tey sunu kilifa Muhammadin, turam di Muhammad. Amili liwaa il amdi mooy aji yenu dara ñu tuddee drapeau cant Yàlla, moo tuddee liwaa ul hamdi, waaye fekk ab drapeau la rek, waaye ga sant ca namm moo tax ñu tuddee ko liwaa ul hamdi. Kon haamili liwaa il amdi mooy aji bu ëllëg yowmal qiyaamee drapeau cant Yàlla, wëllu yi nekk ci ronam, anbiya wu nekk ci moom, aw xeetam nekk ci ronam. Wasalim yaa sëlmal Ali ci moom waala ali ñoña wason bi ak sabaam yépp. Wajal nga def sadri sama dënn bi jaayi ci darajaam wiha arud muy ndabul njub. Ngi lay ñaan Yàlla gu julli ci yonent bi di sunu sang bi di turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci turam yi siiw lool. Ul amdi ba mu nga jàng ba ca mooy bu mu koy junji abli maqinil malaama ablil karama bi ci liwaa yi mooy kooku mooy ki yenu drapeau cant Yàlla ba. Di nettali nañ ko Tirmisi, jële na ci Tirmisi ko ba tey ci Abdullah ibn Abbas mu bi nee na ana habibullahi wala faqra. Yàlla ta waxuma ko ngir rëkk yu mel noonu, waaye sant Yàlla rek laa ci namm. Waaye wa xaamilu liwaa il amdi yowmal qiyaamati wala faqra, may yenu drapeau cant Yàlla ba. Gi ma ko wax itam waxuma jublu ci ak réeréelu mukk. Drapeau moom nag gannaaw ba ko Yàlla joxe mu tudd drapeau boo xam ne mooy tur wa drapeau cant moo la tuddee ku liwaa ul hamdi, wax naa la ko. Wala aquroona ñépp ci am dañuy dugg ci ron drapeau bi.
Dugg ci ron drapeau bi danañ sant, waaye moom santam gi dañuy wax ne day beru, day wéet. Jox am na dina Anas ko nettali, nee ne Aadama ci boppam sax ci bi ci lay nekk. Loolu Sëñ Tuubaa saxal na ko ci xasida ak Fatul Fataa, nee na awlent yëpp ci ron drapeau ba la ñuy nekk. Su ko defee du liwaa ul hamdi, drapeau sant Yàlla, dafa bokk ci at yi ko Yàlla jox ko yonent bi bég ci lool, di ko sant Yàlla daal, di ci ndamu daal. Waaw, Yàlla ci anamuk sant Yàlla xam ne moom lay siiw yowmal xiyam, drapeau boobu moo koy gën a firndeel. Dégg kon nag ku mooy kii yenu da ul hamdi nga xamee ne moom lañ tuddee liwaa ul hamdi, damay sant Yàlla te beru ca, moo tax ñu tuddee ko hamdu drapeau ba. Doonte ca ron drapeau ba danañu sant Yàlla ak aquroon yi, yonent yaak awliya u ñépp ci ron drapeau ba la ñuy nekk. Sant Yàlla, sant goo xam ne day beru. Moo tax Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Il amdi mooy aji yenu daraat Yàlla. Wasallim sëlmal Ali ci moom, wa ala Ali ñoñ ñëw son bi ak saabaam yépp. Wajaal Yàlla nga def bi jaay ci darajaam wi ha arus di mooy ndabul njub. Barakallahu, ndabul njub, njub su fekkoon ne am na ndab luñ koy denc di ko fi def sama dënn bu muy nekk, maanaam daal doon ku jub daal ci gàttal rek, koo xamee ne cëram yëppay jub ci biir ak ci biti. Defal kon yonent bopp mooy xaami liwaa il amdi, su bopp bi di fol ngate ñépp, kenn du tiit, kenn du jaaxle, ñépp bég. Su ko defee ci biir drapeau ba dañuy sant Yàlla rek, foofu jaafaam dara du fa am, kenn du yër jële na ko yomal xiyaam, xeeti daraja june Yàlla jox na ko fa. Li yépp day teg te daraja yonent sallallahu alayhi wasallam. Sun borom noo ngi lay ñaan sëli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa mooy Muhammad alhaidi, mooy aji jengal ji li ummati ñeel xeetam wi ani naari ñiwali safara, mooy kiy dox seen digganteeg safara ëllëg. Wasallim Yàlla mal Ali ci moom wa ala Ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yépp. Wajaal ni defee bi jaay ci darajam habdan muy ab jaam lakka ñeel la bu lay jaamu ci waxtu ne, waaye yax di moo di ko liggéeyal faw fiyaas yi daari gi kër watil ka daari ak góogale kër. Ci yonent bii nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa mat sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci turum ya mooy alhaid, jàngaw al ahidu ci fexe bay këf nit ñi di leen jëmee ci yoonu siraatu mustaqim. Alha ak al ahid benn rek lañ ba tey, ni firee aduna noonu la ëllëg yomal xiyaam, waaye nu bee mën a firi aduna noonu la ko mën a firi ëllëg yomal xiyaam. Waaye alhaid bi moo xeetam ña ca na safara yépp mooy diggante ak safara. Moo tax buñ ne alhaidu li ummati ani naar yi nga xam faal ci lañ ko tëgg, mooy man xaada anhu, mooy yahiidu, mooy maala ëy al mubdu lahum anha fa in haada isa ada. Ko yëngal daal mooy kii dox seen diggante ak safara, maanaam sërale safara ba duñ tàbbi safara. Waaye nag xel ni jullit ña ca doon ay jullit, ñeneen ñi moom laa xam ci mbaax, waaye nag ña ca doon ay jullit ñoom lay jeel ñi wali safara. Waaye amaa ñi nga xam ne woo na leen ci lislaam ba sonn, ñi dëgër bopp, yemuñ ci di ko xas, ñooñu yonent bi am na yërmande, am na cofeel ci ñoom sax ngeen ñi tàbbi àjjana. Yonent bi ku bëri yërmande la, waaye ñooñu dañ leen di bàyyee rek, bàyyee ak Yàlla, loolu mbiram Yàlla la. Moom xal alha illa ci ñi ko gëmoon mooy dox seen digganteeg safara, jéngal leen ñi wëli safara, mooy duñ tàbbi safara. Alha idi mooy aji jengal ji yi ñeel xeetam wi ani naari ñi wëli safara, maxnaa mooy ki dox seen digganteeg safara ba duñ fa tàbbi. Nga sëlmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoñ ña wa son bi ak saabaam yépp. Waja defee bi jaay ci darjaam abdan ma doon ak jaam bu lay jaamu faw lakka ñeel la yow Yàlla. Yàq di doon koo xam ne day liggéeyal yonent bi faw fiyaa ci gii kër di aduna watil ka daari ak géegale kër di ëllëg yamal xiyam.
Jaam bu nu ko àllaaxira foo ko fekk muy liggéeyal yonent bi di jaamu Yàlla, kooku mooy al Abdul Qadim, muy mag nga xam ne sun boroom tabaaraka wa taala jox na ko ko te kenn rek moom borom Tuuba. Yàlla na ko Yàlla fayal. Sun borom noo ngi lay ñaan sëlli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayi kaw sunu sang bi waaye sunu kilifa Muhammad al Habib mooy soppeeb Yàlla ba. Wasalim Yàlla Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñ ña wa sama bi ak saabam yëpp. Wajaal ni Yàlla na defee bi jaay ci darjaam mi man ma bokk ña nga xamee ne tastajib nangu duhaa um seen ñaan. Mu ne julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad. Muhammad bokk turam ya mooy soppeeb Yàlla lañ koy woowee. Kopp Yàlla mais Yàlla sopp ko. Feelam yëpp da ko jéngal jëmee ko ci lu neex Yàlla. Aji bin yi moom it sopp ko. Kum sopp rek kooku adati wa ismati wa tawfiqi yi moo yaa ngi bokk suñu texeña ak ñu mucc ak ñu am tawfiq dëgg dëgg dëgg. Waaye dañu melokaanoo ku jege Yàlla. Melokaano ku jege Yàlla mooy diw sopp na Yàlla, suñu borom sopp ko. Amee alhabib mooy aji sopp ja Yàlla di max naa faxel mooy bëgg Yàlla la. Kuy wuyee la tey daw ay tereem, ku la ci jaamu Yàlla te di ko ñaan, kooku mooy ëpp ja Yàlla ndax ci faxel la ko tëgg. Wasalim Yàlla nga Ali ci moom waalaali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp. Wajaal ni Yàlla bi jaay ci darjaam mi man ma bokk ña nga xamee ne duwaa um seen ñaan mooy tabalaawu tastajib mooy wuyus na ko. Jaam ñi nga fuñ mosa ñaane Yàlla rek ne yaa al yaa raxmaan yaa nangam rek, Yàlla ne la ngi nii nangul naa leen daal di leen fajal seen aajo. Am na jaam ñu nga xam ne dañoo jege Yàlla, jege sës ko rëkk ba dara doxul digganteeg Yàlla. Yàlla nañ bokk ci jaam ñooñu.